Ban jàngat nga am ci année bii nga xam ne tey moom la ñu bëgg a génn? Ban jàngat nga ci am boo doon jàngat tey?
Waaw, njàngat bi ci moom, affaire bi xaw naa sooxe loolu, wax dëgg fa Yàlla. Bagage yi cher na. Année yi daal moom, wax dëgg fa Yàlla moom, mooy loolu daal. Waaw, dëgg fa Yàlla, liggéey moom, wax dëgg fa Yàlla moom, man nan doxee bu njëkk daal, léegi daal doxatu ko daal, waaw.
Mbir mi moom yéeme na moom trop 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 trop, dafa yéeme moom. Parce que fi mu nekk jamono bi dem na ci boo xam ne rey bi bëri na, ñàkk kersa bi bëri na, li ñuy sol gàtt na. Xam nga rek nit ñoo xam ne dañ jaay seen bopp, loolu moom baaxul moom. Bu koy def boo dee moom safara mooy sa dëkkuwaay. Loolu daal réew mi moom war nañ koo xool bu baax a baax a baax, seetu ko ak li fiy dugg ak li fiy génn yëpp.
Année bii ñu génn nag, ah man de maa ngi sant Yàlla ak yonent bi. Ah, am na at yu bëri yu ma fekke, waaye xam nga développement ci réew coono la, parce que bu réew dee développé rek coono day dal di dikk. Ñàkk kersa gi nag, li ma wax rek, dañoo delluwul seen bopp, xale yi dañoo delloowul seen bopp ci Yàlla, dañoo gëmatul Yàlla. Boo gëmul Yàlla nag, lu ci bëri lu la neex ngay def. Te nit bu demee ba janoog moroomi jullitam di ko rey rek, génn nga cadre jullit, leneen nga.
Bi nanguy ñaan Yàlla mu neex. Bi ñu génn, ah, bi ñu génn naqariwul, neex na, waaye noo ngi ñaan Yàlla bi ñuy dugg yal na ko suñu borom gën a neexal. Ñu sant Yàlla, Yàlla may nu ci fan wu gudd, may nu ci wér, may nu ci ay xéewal ba ñu fàtte lu nu sonn. Loolu laa doon ñaan Yàlla.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que fekk nañ ko, Yàlla may nañu tan ak kàttan, Yàllaa ngi suturaal, loolu laa ci mën a wax. Mis à part ça nag, amul avancement, amul changement, y a rien du tout, amul dara. Xanaa tali yi ñu fi def ak yooyu noonu, mais à part loolu amul lenn. Man damay insister si la nga xam ne moo fi retenir jeune, parce que bu nee jeune, jeune rime avec développement ak ay affaire la nga xam ne loisir la daal, du fi mën a retenir jeunes yi, mais moo fi amut. Booy xool la majeure partie jeunes yi yëpp nekkatuñ fi, ñii ñi ngi Dakar, ñii génn nañ hors Diourbel, ñi am courage kese fii toog.